Patriotes yi, maa ngi leen di ziar. Sénégalais yi, maa ngi leen di ziar. Addina bi, maa ngi leen di ziar. Avocat Sonko la, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, président Ousmane Sonko day waajal benn tournée, maanaam première sortie am bi nga xam ne si falu nañ ba léegi, maanaam mën naa ne 4 at yi wala 3 at yi Ousmane Sonko génn ci, première sortie am lay waajal. Gars yi nag, gars yi, ñu Ousmane Sonko, dëkk yi Ousmane Sonko tànn ne ñooñu lay dem. Ousmane Sonko, panafricanisme bi gars yi doon wax dëggantaan, ñu ngi koy jëmmal. Ousmane Sonko, Mali, Niger, Burkina ak Guinée Conakry, dëkk yooyu nee na foofu lay njëkke, maanaam dëkk yooyu lay njëkk a dem. Gars yi, dëkk yooyu noonu amul lu mu leen jox. Bu leen Ousmane Sonko limalee ñeenti dëkk yooyu ne ñoom lay seeti ji, amul lu ngeen ci mën a jàngi. Sama xel ñaaw na. Bilaay, Macron na bay boo nga seet loo def. Macron na bay boo nga seet noo def de. Ousmane day ñee la jox bopp de. See xaw ma nan lañ tudd. Mali, Burkina, Niger ak fee Guinée Conakry, Ousmane Sonko nee na foofu lay njëkk a dem. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sénégalais yi, luñ bëgg rek leen mooy liñ bëgg moog li Ousmane Sonko bëgg benn la. Bu ngeen seetaanee keroog bi ñuy def prestation de serment bi Bassirou Diomaye Faye doon def, président Bassirou Diomaye Faye, astaghfirullah, am na ku ma ci doon bëgg a dóor de ci TikTok bi. Président Diomaye Faye keroog bi muy def passation de service bi, su ngeen seetee invité yi fi ñëwoon yëpp, saa bu ñu tuddee ci réew yooyu noonu, gars yi yëpp dañuy yuuxoo, mais bu ñu tuddee ci yeneen dëkk yi, salle bi tekk lay def. Ça veut dire que ne sénégalais yi loolu lañ bëgg. Ousmane Sonko nee na ñooñu lay njëkk a visité ji. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërëjëfe président Ousmane Sonko. Yow, billaay sama xel dal na ci yow, doo ñu war. Billaay sama xel dal na ci yow, doo ñu mas a war. Gars yi, pas de chantage, amut chantage de, bu fi kenn chantage benn ministre.